Waaw, doo ma accueillir comme ki ma doon. Loo may sewalee ni di ma.
Ça va laa la mën a wax daal. Yaa ngi si jàmm?
Bon, Adamo.
Maa lay dégg.
On avait prévu def benn live. Man ak yow. Mais ak circonstances yi luñ demee.
Waaw.
Comme délibéré bi, c'est dans une semaine. Je préfère bañ a wax ci cadre lu jëm ci dossier bi ba lépp jàll.
Waaw, léegi ba ngeen xamee loolu, lan moo tax ngeen may taaloo live bi?
Sa live tàggu woo ma.
Kan moo man maay tàggoo wala yéen?
Ba ngay taal sa live
Man maa ñëw ci yow, man maa la war a tàggu wala yéen a moo man yow laa waxal di nga ne ma yaa ngi préparé. Du dëgg?
Man nga waxal.
Waaw, nga ne ma yaa ngi préparé, nga ne ma maa ngi préparé, ma ne la une heure lay commencé Sénégal. Waaw kay, léegi lan moo tax une heure ñëwoo? Maître El Hadj Diouf kay, avant une heure, heure boobu yëpp ñu wax téléphone, mënoon ngaa woo maître El Hadj Diouf ne ko damaa war a dem une heure, du dëgg?
Adamo, xam nga wax.
Maa lay dégg, waaw.
Te balaa ngaa wax, war nga yëgoo ak ñi nga nekk.
Waaw, mais loolu avant la woon laa wax. Man nee naa la, man je suis pas n'importe qui. Loolu moom, mu neex la nga dégg ko, mu naqari la nga dégg ko. Du ma kuy dajale ay sénégalais ci dara. Nit ñi nekk fii di reetaan, ñii naan nii, ñii naan nii, ñii naan laa. Comprendre nga? Man yàgg naa kaa bu ne def naa ko fi, traité naa fi lu ne, lu ne def naa ko fi, lu ne. Soo waxee da ngay ñëw une heure, une heure da ngay ñëw nga présenté wu. Yaa ngi dégg? Mais boo bëggee dégg dëgg, man lii daf maa découragé loo. Comprendre nga? Parce que man bëgguma lii, lii bëgguma ko. Dossier, sa dossier bi, kenn gënuma cee sonn. Lu ne def naa ko ci. Man lu ay menace de mort dama koy dégg, ay taal sa kër yaay dama koy dégg, ay Adama day fen, soo ñëwee fee, soo ñëwee Paris, soo ñëwee Espagne, soo ñëwee Angleterre, nangam nangam. Pourtant kattuma, kattuñu ma, sama yónnewul ci katt gi, fekkewuma salon de massage ba demu fa woon. Mais dama lay jàppale ndax jàpp naa ne jigéen nga, te li ngay wax nii am na foo ko teg, moo tax ma lay jàppale. Fayoo ma dara, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, yoroo ma, sa papa yoru ma, sa yaay yoru ma, du dëgg? Dëgg la wala dëgg?
Adamo, mën nga wax te bu si duggal sama waay, s'il te plaît.
Non, dama ne la man maay wax ak yow. Man dama ne la yoroo ma, sa yaay yoru ma, sa papa yoru ma, defaloo ma dara, du dëgg? Dama lay jàppale rek.
Adamo.
Pat waaw.
Yow dañ day live ak man, nga woo ma téléphone dama dañuy live man ak yow, ma ne ko waaw waaw, war na mën a nekk, dañuy live, dañuy dëbb Sénégal, xaw ma nan laa ko utiliser.
Waaw.
Ma ne la waa, xaw ma tàggu maître, mais pas dire que damay dugg sa live ngay wax loo xamante ne waroo ma ko wax.
Non, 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 dama lay wax dëgg. Man li nekk sama xol faa ma wax ko. Xanaa yow xamoo ma kon aji. Danaa la jàppale nag, mais dama lay wax dëgg. Man yii la li ma gën a bañ sama àdduna mooy lii. Lii laa gën a bañ sama àdduna man. Lii dalay ñàkkal fayda. Waaw, coupé na. Lii dalay ñàkkloo fayda, ñàkk sa personnalité, day tax du ma sawar say affaire. Boo jaaree nii sax damay jaar nii. Sooy affaire sax dama ci dul waxati. Man bëgguma lii. Man fayoo ma, defoo ma loo ma dara. Dama jàpp ne yow dossier bii dañ cee war a jàpp ñun ñëpp, parce que li ngay waxee yow dañ laa war a soutenir te soxla. Man dëgg laay wax. Man li nekk, li nga xam ne nii moo nekk sama xol rek moom laay wax. Ku ma mere nga mere ma ci loolu, ku may bàyyi nga bàyyi ma ci loolu. Je suis pas n'importe qui. Boo ma waxee damay ñëw sa live une heure, ma déclassé daan ne une heure da ngay ñëw, mais c'est une heure, c'est programmé. Mais nan laa mën a yebee 20 000 personnes sénégalais ñu toog di seetaan, une heure jot nga naan salaamaaleykum, il faut ma woo Maître El Hadji Diouf. Mais waaye yow, loolu avant la woon, avant nga ko waroon a def. Loolu avant la woon, du léegi, du léegi, avant la woon.
Allo, waaw. Allo. Allo. Allo.
Waaw, Adamo.
Kali, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, waaw, waaw. Aji dugg naa, dégg nga lu mu wax, ah, xoola.
Waaw.
Bul wax lu kii wala leneen, sarax la, et puis yaa ma gën a xam.
Barki Serigne Babacar Sy, bu ma la waxee ne la damaa découragé, man nga maa gëm. Man lii laa gën a bañ sama àdduna.
Non, comprendre naa.
Waaw kay.
Man lii laa ko wax, lii laa ko wax.
Lii laa gën a bañ sama àdduna, Kali. Man Adji Sarr, wuy ma, Adji Sarr, Kali, mayu ma ñëw. Adji Sarr joxuma ma lekk. Adji Sarr joxuma ma laal. Adji Sarr fekk na may tedd démb di tedd tey. Amul dara lu ma emporter. Man sama option, xam nga lan la? Président Macky Sall, jàppale président Macky Sall mu jël réew mi. Mais dama jàpp ne Adji Sarr ni muy waxee am soxla na ko ko soutenir, te li muy wax dëgg la ci moom. Comprendre nga? Moo tax ma koy jàppale. Mais man du ma golo kenn, du ma jaanu kenn, du ma ñàngooru kenn, du ma muusu kenn. Boo ma ne mais 1 heure du matin da nga may respecté parce que dama am sama public. Sénégal dañ may seetaan. Loolu mënoo wax a wax ba du ma ko wax, lu nekk sama xol la.
Non, je sais.
Waaw kay, du ma n'importe qui.
Xam nga man.
Waaw kay.
Adamo.
Noonu la demee.
Xaaral, xaaral. Adamo, déglul. Man en personne yëgu moon da nga war a live, yëgu moon.
Moom xam na lépp. Moom xam na lépp.
Parce que man Damaa génnoon.
Moom mii xam na lépp. Waaw.
Damaa génnoon sama gàlle, maa ngi doon dawal. Dama taxaw juste rek taal sama téléphone. Gis yaa ngi live. Ba ma la seetaanee, si laa la bind WhatsApp sax ne dafa war a leer.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Si laa dégg nga ne Adji Sarr gaawal, Adji Sarr gaawal, peut-être ñëwul, si laa yëkkat sama téléphone woo ko. Ba ma ko wooyee, ma ne ko da nga war a live ak Adamo, mu ne ay dossier gi, ma ne ko dugal foofu, même bu dee da ngay remercier parce que lu mu lay xeexal.
Am fii amul lu muy remercier. Lu muy remercier, xaw ma ku muy remercier, fii amu fi. Li mu waroon a def, waaw, waaw.
Exactement, xam nga problème bi mooy dossier bi mën nañ ci sax bañ a dugg, mais problème bi mooy ñun dañ koy may opportunité, comme Ousmane Sonko toog na devant tous les Sénégalais en tant que góor, xas ko, wàññi ko, wax lu ko lu ne, ñun dañ koy ubbil sunu ay bunt ak sunu ay waxukaay parce que aduna ñuy bàyyi xel, ñu jàppale. Moo tax man en personne dam ko woo ne ko aji dugal, parce que man nee naa ko bu dugutoon man sama bopp dama koy mere, moom dégg na loolu, lii laa ko wax si suuf.
Man de mere naa ko. Boo bëggee dégg.
Déggoo li mu la moom may dégg.
Man de sama yoon newu ci.
Ko ne boo dugg live bi, man en personne dinaa la mere. Mu ngi may dégg. Si la ma waa ok dinaa dugg. Si la
Ñi ma woowoon nag ak ñi ma woowoon nag, ñi ma contacté woon ñëpp lay boole seen ndey su ma paree ci live bi.
Loolu amul problème. Comme yàgg nga ko jàppale di xeex ba egg fii, na continuer di lu si des. Après mën nañ ko waxtaanee si suuf. Loolu du problème. Man damaa génnoon, mais bee dul dugg tey, mën na dugg suba, mën na dugg gannaaw suba.
Non, non, man kay doy na, man kay doy na, garaawul.
Non, non.
Barki Serigne Babacar Sy doy na, billahi wallahi wa taala.
Non, non.
Xam nga man Serigne Babacar rek laa yaakaar. Yow Kali kon xamoo ma de.
Waaw, non, xam nga le problème a nekk.
Del seetaan rek.
Aji, aji, yaa ngi dégg?
Waaw.
Kaliphone.
Waaw, aji.
Kaliphone.
Waaw.
Adamo.
Waxal.
Ñu ngi lay dégg. Bul déglu live bi, bul déglu live bi, aji.
Dem, non, dégluwuma, wàññi leen seen live bi, yéen ñii di seet.
Waaw, donc bul déglu foofu, ok.
Wàññi leen, s'il te plaît. Avant tout damay nuyu ñuy déglu ba pare di leen jégalu si retard bi.
Ok.
Yow Kali, xam nga ma, peut-être Adamo mooy tàngal.
Non, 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 man bul tudd sama tur. Waxal rek.
Adamo, déglu, Adamo, déglu ko rek. Adamo, déglul ba nga déglu ko fu mu jëm.
Bul tudd sama tur, non, non, bu mu tudd sama tur, na wax rek.
Waaw, vas-y, vas-y, aji, waxal, ñu ngi lay déglu.
Ah, nan laay duggee sa live ba pare te du ma
Waaw, man jëru ngay wax ak man. Yow sénégalais yi la fi indi, non, moom ñoom nga bëgg a waxal. Waxal ak sénégalais yi, ñu 22 000 personnes ñu ngi lay seetaan.
Adamo, bàyyi ko mu wax nag, am na lu mu nar a wax. Bàyyi ko mu wax.
Waaw, na wax, moom laa la wax kay, na wax.
Vas-y, aji, ñëwal.
Waa léegi man awma droit wax sa tur, mais boo amee loo ma posé, wax ma, dégg nga.
Non, na la Kali posé, na la Kali posé.
Aji, aji, yaa ngi may déglu? Sénégalais yëpp gis nañu démb dem nga tribunal. Keroog le 16 demande nga tribunal. Ousmane Sonko bi nga doon wax depuis 2 at que du mës a taxaw ak yow tribunal, vidéo yee ngi fi. Ousmane Sonko dëggal na boppam. Lan nga mën a wax nit ñi démb bi nga demee tribunal? Adamo, xam naa si loolu la la bëgg a laaj. Nan nga dundee sa tribunal démb? Bismillah. Adamo, bàyyi yooyu nag, kii sa boy la.
Yow Kali xamoo.
Bul ñu kii la waaye nag yooyu. Ah, go waay, da nga soof nag. Allez, vas-y. Da nga soof. Yéen ñaar da ngeen a nobante ba mooy loolu. Waaw, allez, aji, ñu ngi lay déglu. Aji, bul déglu live bi.
Non, mais bon, dem nañ
Lii rek ay affaire waye di la. Toog fii di xalaat li nga war a wax.
Non, dafa nekk di déglu live bi, loolu mooy problème.
Damay déglu lu war a wax ado waye di lu su ma naree dugg seen live di waye di, je préfère bañ a.
Waaw, sénégalais ñu ngi lay déglu aji. Aji, ñun sénégalais yëpp nga yeewi. Sénégalais yëpp ñoo nekk sa ginnaaw. Déglu la.
Nii rek lay yàgg naa leen ko wax. Ah, nii rek lay demee.
Waaw.
Man yàgg naa xam ne nii lay demee nii. Moom ci lii la ay taal caméra am di dul guddeeg bëccëg. Taal sa caméra di duulal xale bu ndaw, benn nit boo xamante ne ci yow nee nga président nga bëgg a doon, taal amoo léegi kenn koy dagga santé lu dul une gamine de 20 ans, une gamine, benn fillette de 20 ans, nga taal sa caméra di duul ba une heure de temps yi jeex, je sais même pas, xaw ma ñaata temps la. Li mu def tey, bu ñëwoon tribunal def ko, comme nee nga si moom moo nekk si dëgg, bu ñëwoon tribunal def ko, kon du fi leneen la ñuy waxaat. Bu fekkee ne maay fen ñu xam, bu fekkee mooy wax dëgg bu ñu xam. Mais tu peux pas ñu saa yu ñu la woowee nga ne da ñëw, bu lépp jeexee ñoom après mu taal caméra am di dul, au fait di dul. De toute façon man xamoon naa nii lay demee et que li xew démb bu bettu ma woon, savais que noonu lay demee et que noonu lay mës a demee ak moom. Mais moom nag dafa juum, warul di ma traité de dangin. Traité ma de dangin pour moom, je dis que day nax boppam, en fait day nax boppam. Nax boppam weesuwul benn xale bu jigéen bu 20 ans boo xamante ne avant xamul la woon et que bëggu la woon xam, bu ne amoon vie bu normal bu stable, nga ñëw yàq laayi fam, yàq àddunam ba pare toogee ne di naan dangin la. Dangin boobu moo taxoon muy jóge biir këram di ñëw di ko fekk si di ko def les des choses pas catholiques yoo xamante ne gënalu ko woon. Peut-être duma mën a développer, mais dinaa génnaate, su ma génnaatee dina métti si moom trop. Am na yoo xamante ne bëgguma dugg si biir parce que dama nekk si procédure ba léegi, lépp jeexagul. Mais Ousmane Sonko, bu fekkee ne am na peu de dignité qui te reste, s'il te plaît, génne ma ci sa àdduna ba ma set wecc, génne ma sa dund, génne ma say lépp. Yow amoo leen comme toog live, war a live, tu aspires à devenir président, nga war a live wax li nga xamante ay projets yi nga war a wax, wax ne lii lañ war a def, amoo leen looy def. Ndax xale bii nga xamante su ma waroon fii sax siif sax damay siif, léegi génn nga damay siif koo xamante ne rafet na, ñàkkuma choix AVC. Yow tey ngeen mën a gis ne man dama am amee AVC, tey nga ko mën a gis. Ousmane, nee naa la la woon woon ni la xale ba nga doon toog di toroxal di naan defal muy def, la woon woon ni la bés boo génn tee duulal ma, ma génn wax ci yow njaajaan njaay te dootuma la may dara. Te balaa ngaa xam li may wax nii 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 nii, ñu joxe verdict bi. Yow dootuma la may dara bés boo génnee, même boo génnee di toog politique sax dinaa génne politique yow. Yow même boo defa ni boo nekkee nit ñi ñii buñ la seetaanee sax laa la wax de, di nangu intimidé yi ngi leen di intimider ba lii war li waa yi ñu war a appliquer si dossier bii nii, ñu seetaan ko ba def loo xamante parce que motif dañuy bañ nga taal réew mi. Fa biir pale sax, barke Alquraanu Karim, dama lay gën a topp, barke Fapes. Yow nee naa la man ak yow ba ici repose ba ñu lii ñu suul ma, dootuma la may dara sa laaj. Saa yow génn tey fen comme fen nga xam ma génn fen. Mais yow dangin, c'est vrai que danga ma bëgg, moo tax nga may takkalee dangin ya nekk seen biir kër. Bëgg ma moo tax nga may takkalee dangin ya nekk seen kër. Je voulais pas dire ça, mais saa yu may wax si yow sa xel sama xol day tàng. Ousmane, watawat nga nekk góor une bonne fois pour toutes, yow nga nekk góor. Nekkal góor sa àdduna, nekkal góor. C'est bien dommage que am mu am ay quelques, xaw ma sax nan laa leen mën a woowee. Toujours li may wax, vous êtes des moutons sacrifiés par Ousmane Sonko et que c'est bien dommage. Nee naa la dangin traité ma fenkat, traité ma de reykatu nit comme ni ko Ndeye Khady di waxe, traité ma de tous les noms, safuma, ndax vous pouvez pas dire que la taxawaalukat laa woon avant. Après munoo maa tagg fépp, toog ay jigéen toog, toog ay jigéen toog, nga tagg ma ba ñëpp dégg ko di naan xale bi xale bu baax la, xale bi xale bu yaru la. Toogaat ay jigéen toog nga ne dañ ko manipuler rek. Ay yow baal naa ko ci xol bu sedd. Toogaat ne man maa manipuler comploteurs yi comme ni nga koy waxee. Toogaat encore Ne su may siif sax léegi bàyyi nga comploteur yi comme ni nga ko doon waxee, ñi la doon comploter bàyyi nga leen, léegi danga may attaqué. Mais c'est normal parce que ku bëgg a dee weeq. Boo ma moytu woon nag, la xawoon Wakaam, la xawoon Wakaam dinaa ko wax boo ma moytuwul. Xam nga Sweet Beauté kese laa yem, li xew Sweet Beauté kese laa yem, mais la xawoon Wakaam, xale yi jigéen ya may protéger nekkoon Ko yore, dootuma wax sax samay wax. Neen laay wax te su ma ñëwee preuve laay indi. Ousmane, comme ni nga ko waxee, nee naa la ay waxi neen du la affronter, ay waxi neen du la affronter. Te su ma la waxee ay waxu neen du la duñ la affronter rek, xam nañ, xam nga bu baax li may wax. Man nag yow ay wax nag.
Aji, léegi pour sénégalais di wax Ousmane lu tax mu daw test ADN bi, lu xew? Parce que man ëpp na un an bi nga ma waxee ne que am na loo xam ne mu ngi ca frigo ba di xaar Ousmane, mooy la nga jëlee ca kër docteur. Loolu moom wax nga ma ko yàgg na. Pour yow, lu tax Ousmane daw test ADN bi ñu ko proposé woon depuis ca bureau doyen des juges, lu xew?
Bon, foog naa ne loolu de benn xale bu jigéen nuñ koy waxee bu tudd Mama Ba Aïssata Ba répondre na ko, parce que nee na sax ba mu gisee sperme bi si man dafa foogoon dama koy yóbbu ci sëriñ supposant pour liggéey ko mooy jox xaalis, te moom dafa fàtte ne jour boobu ma def ba pare 10 000 francs la ma may, te ndey te ma bala 10 000 francs la ma may.
Ne quitte pas, ne quitte pas, ne quitte pas. Adamo, est-ce que dégg nga lu baax lu aji wax foofu? Dégg nga ko?
Dégguma ko de.
Nee na Mama Ba si boppam taxawoon démb ba mu gisee ndox Sonko bi, dafa yaakaaroon aji day jël ndox bi yóbbu ko si sëriñ pour liggéey Sonko. Jamono jooju aji ndeke ca kër docteur la dem pour ñu jël ko ndox bi dugal ko si frigo fii ak 100 ans sax. Bu ñu Ousmane Sonko ñeme woon def test, bu ñu jaxasee affaire yi dañ xam ne li ndoxu Sonko la. Aji, continuer.
Mama Ba si boppam moo leeral loolu. Du coup loolu moom nekkatul lu ñuy wax, mais li ma xam ba xam mooy Sonko bés bu ma génnaatee seen koñ sax dootu fa jug, dootu fa dox, ndax li ma xam ma bari. Xale góor mag bu yabaate day moytu xale bu xam, te xam bu xale bu gisee say taat yab la. Yow nga toog ba ay xale yu jigéen yoo xamante ne samay morom di naan Sonko bu nekkee président may lan la ñuy bëgg di wax suñu xol. Après bu nekkee di def discours ñuy gis ne taa say taat yow gis nañ ko si koo xamante ne il aspire à devenir président. Nee naa la yow, tes ambitions politiques envers les Sénégalais, j'en ai rien à, sama yoon nekku ci. Man li ma lijjante mooy sama diggante ak yow, te dootuma la may foo ma fenalee, ndax ma maay li xewoon mars ma bàyyi la ngay fen tout le temps bay wax yoo xamante ne sax ñun bàyyi wuñ ci woon xel moo indi woon li xewoon. Mais comme nii la te procédure bi léegi jeex, verdict rek a jeex. Bés boo génnatee duul ko sax laam-laam kali laaj leen ma li ngeen bëgg a xam, ma wax leen.
Adamo, Adamo na feetoo laaj bi. Adamo, loo bëggoon laaj?
Non, laaj ko rek la, man kay awma lu may laaj, laaja rek.
Non, yow laaja rek nag.
Waaw, non, awma, wóor na Yàlla awma demande.
Xoola, xoola, xoola. Booy man dooma xeeb nag de.
Non, mais yow wuy ma, man awma laaj. Yow kay xoolal, yow dee ko laaj rek muy tontu Sénégalais yi.
Non, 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 déggul fii. Am na loo ko bëggoon laaj.
Barki Serigne Babacar Sy, awma, amatuma.
Ah.
Amatuma, bàyyi naa la lépp.
Kali, waxal s'il te plaît, parce que génn.
Non, Dang ñu doon wax ne que waa ji, femme bi démb ñëpp dégg nañu, moom ci boppam nee na jox na Ousmane Sonko serviette mu dugg ci toilette bi. Ñu dégg jëkkëru Ndeye Khady en personne si benn audio, loolu ñoo ko déggandoo ñu.
Live, live, live.
Live. Nee na Adji Sarr dafa ñëw di ko jox 50 000. Bi nga ko joxee 50 000, da la laaj ana Ousmane Sonko. Lan nga wax tontu foofu? Nga ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu.
Mu ngi sangu, waaw.
Waaw, lan moo tax ñu forote nit ki mu war a ñibbi, nara toog foofu di sangu, te Ousmane Sonko nee na 10 minutes la fa doon def di ñibbi? Ndeye Khady nee na 30 minutes bu ma juumul. Ana keneen ki nee na une heure de temps. Si yooyu noonu réeroo am na de, ku am dëgg foofu?
Ah, xam naa da nga leen di daje rek laaj leen ñoom ñett, entre Ousmane mi wax 10 minutes, jëkkëru Ndeye Khady bu ne mu ngi sangu, ak xale bee wax ne waxoon 3 minutes, waxaat 30 minutes, waxaat 40 minutes. Même jëkkëru Ndeye Khady bi changé waat na version ne 40 minutes. Xam naa da nga leen di dajale ñoom ñett, ngeen leen la famille, kan mooy wax dëgg si yéen?
Léegi sangu bi lu ko andi?
Ah, xam naa xëy na froto bi la, froto bi mooy sangu bi.
Ah, Parce que problème bi mooy yow bi nga demee si jëkkëru Ndeye Khady, mu ne la ani Sonko, nga ne ko mu ngi sangu, laaju la lan lay toog di sangu, laaju la ko wala foofu bu nit maasoo doxali ba pare am na droit sangu.
Mais ku fa ñëw da ngay tëdd si table huile boobu, noo koy ñibbee? Nuñ koy ñibbi? Bu fekkee ne juboo kay, da ngay dem sangu ji. Buggoo say jabar xam ne fi nga demoon, da ngay dem sangu ji.
Huile bi kon huile bi doon pour doqali.
Massage lu massage la kay seen huile ba nga tooy xet ñibbi waale noonu. Ah, Sonko jubeewul à ce point, dina dugg si biir sangu lu neex ak gel ya fa nekk. Gel de douche ya fa moom lay diw si yaram bi, sangu ba set rek doog a génn.
Léegi finition, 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 finition moom lu ngeen di finir foofu?
Yooyu moom wax naa ko si tribunal bi.
Ah, ñun dañoo bëgg dégg ku la wax, ñu ngi doon déglu xew tribunal, demuñu woon, yëguñu ti nuñ.
Eh.
Te version yi dafa bëri woon.
Mais c'était normal et c'était de bonne guerre. Ñoom ñu génn defee man dégg naa ne sax xam naa si tribunal ba, dégg naa ne Adji Sarr da doon lox ci tribunal ba.
Waaw, mais dañoo dégg da ngaa baalu Ndeye Khady, ne ko Ndeye Khady baal ma ak. Ah, loolu de moom partagé nañ ko si réseaux sociaux yi. Ndeye Khady ne monsieur le juge neel Adji Sarr bu ma baalu ak, du ma andi ba fii di ma baalu ak.
Loolu de yaakaar naa ne si ñii bi sax laa ko déggee si comment on dit, ci nit ñi ci man nag ñëpp noo ko déggandoo. Dama jékki muy yuuxu di naan bu ma baalooti ak. Ah, soxna si yaa ngi may tooñ di. Moom comme man min naa ay fenam def, du coup defuma woon dara. Min naa ay fenam, man defuma woon dara ah.
Ok.
Munoon naa weddi naan yaa mën a fen lii ak lii, mais bon, indiwuma foon comme moom indiwuma foon. Xam nga moom dafa réeree mbir, man porté wu ma ko plainte, dugaluma ko ci benn wax. Les faits laa wax, moom mu jël ta part parce que dafa bëggoon protéger boppam ak ay business am, di dox di naan Ousmane mu sell mi di wax lu ko neex. Mais man xaw ma daal attitude bi.
Léegi fan yële waat dañoo déggoon benn audio Babacar Touré di jéem a négocier ak yow pour génne la réew mi. Lu xewoon ba mu bëggoon la nga génn réew mi?
Ah, man de dama comprendre nag Babacar Touré bu baax, parce que tu peux pas dire que nit ki nga koy proposer xaalis pour mu génn réew mi, yoo xamante ne dafa xaw a doy waar. Man tali bu ma wóoree ne yow yaa nekk ci fen, su ma wutul lu la dugal, du ma wut lu la si génne, ndax damay naan yow mii li tax nga fenal ma, yow li tax yow nuñ koy waxee nga fenal ma, dootoo ko defati, parce que damay wut, damay def le tout pour yow mii nga gën a dugg, mais pas ma lay ci jéem a génne après di la fay xaalis pour lan.
Ok.
Xëy na loolu moom moo ko xam. Man la dernière fois bi may wax ak Babacar Touré, dama ko ne man ak yow duñ mën a sori, parce que danga ma fenal ba Sénégalais yëpp xam ko, ndax dangaa wax ne dama am doom, dellu wax ne kër Maître El Hadji Diouf, mu dellu moom mooy wax de, mu ne ma li la bëri, li la metti si man dina bëri.
Ok.
Loolu la ma mujjee wax, te loolu du ko weddi, bu ko weddee ma génnaat.
Waaw, mais le problème en est que dañoo gis fan yële Babacar Touré dañ ko woo dig. Babacar Touré ñu fanaan loo ko 3 fan 4 fan. Babacar Touré ñu bàyyi ko, ñu gis mu sant la, mu gërëm la.
Babacar Touré de, pour wax la dëgg, benn yoon laa ko mës a dégg sur terre, te ba ma ko déggee on va pas, revenons à nos moutons, duñ yéeg quand même si ay Babacar Touré ayu keneen. Sonko moo ñu fi indi woon, comme nee na dangeen la.
Non, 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 sénégalais tamit ñoo bëgg a xam, parce que sénégalais yi di la défendre ñoo bëri. Ñu jékki-jékki Babacar Touré kër ñu bàyyi ko, ñu gis à une ne Babacar Touré mu ngi sant di gërëm Adji Sarr, da nga ko taxaw. Est-ce que taxaw nga ko wala taxawoo ko? Duñ bëgg xam tamit.
Babacar wax ni sax na nga def mbaa yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm sax mosuma ko wax naa booboo gën a dee, parce que bugguma xam ci lu mu ne.
Ah, réeroo am na de ba.
Babacar Touré, nañ ko bàyyi ni ko ni mu mel rek, nañ ko bàyyi ci nu mu mel.
Kali vidéo demande yi nga war a laaj, laajoo ko de.
Léegi Adamo, xaar ma ñëw si benn demande, parce que dama gis démb ca tribunal ñu ñëw ñu ne andi nañu benn témoin. Léegi témoin bi Ndeye Khady Ndiaye nee na xamul témoin. Adji Sarr, témoin boobu da doon liggéey Sweet Beauté wala nu mu demee noonu ñu xam.
Témoin yan?
Ah, gars yi de nee nañu parce que dañoo jékki-jékki ñi doon témoin. Léegi Ndeye Khady moom nee na kii mos ko gis Sweet Beauté. Léegi gars yi nee nañu témoin bi témoin nervi la. Fu témoin boobu jóge?
Ah, mais témoin, xëy na justice dina def liggéeyam. Bu fekkee témoin nervi la, après moom dootu ko defati. Moom bu nangoo ñu kii ci témoin, bu fekkee daa nangu ñu def ko témoin nervi di wax looloo xamante ne xamu ko. Xanaa nit deful bay dugg si boppam ci loo xamante ne xamul, c'est dans un tel dossier.
Ok, léegi ma gis it docteur ba moom nee na ba mu la consulter am na lu mu fekk si yow. Allo?
Kali.
Waaw.
Bon, ah, def nañ, je pense que wax naa nécessaire mooy.
Xaaral, xaaral, Adamo nee na am na lu ma la laajtewul. Adamo, laajteel loo bëggoon laaj yow, ñu déglu la.
Procès bi, lan moo tax gisuñu ci Gabriel Kane? Première demande.
Gabriel Kane yor nga numéro Californie, yor na numéro, woo leen ko ngeen laaj ko ko. Moi je sais pas, xaw ma.
Ok, lan moo tax procès bi gisuñu ci sa benn membre famille? Ay demande rek la.
Si mu ngi, ñu ngi fa woon, moom laa àndal, sama yaay sax laa àndaloon.
Ok, ñu ne Sonko am na ay photo ak ay vidéo, lu tax tegu leen vidéo yeeg photo yi ci table bi?
Allo?
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, ñu ngi dégg. Loolu maître El Hadj Diouf yaakaar naa ni tontu na si.
Maître El Hadj Diouf tontu na. Maître moo wax monsieur le juge, est-ce que mën nañ teg ay vidéo? Juge bi bañ.
Loolu dégg naa ko.
Juge bi bañ. Ah, man nag xaw ma pour lan.
Waaw, boobu vidéo moom gis nañ ko moom. Maître El Hadj Diouf nee na demandé na à ce que ñu teg clé pour àdduna bi gis. Juge bi ne c'est choquant. Doy na waar.
Léegi nag loolu da ngeen koy laaj juge bi ak lan aada.
Ñu déglu Adamo.
Ok. Beneen bi ci tegu mooy ci wàllum viol bi nan la la dikkalee quoi ci biir viol bi, nan la la Ousmane Sonko doon violé, maanaam nu viol bi demee quoi, lan moo jur viol bi?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, li ma waroon wax yëpp wax.
Non, mais loolu wax nga ko, waxaat nga ko, daf la jël ay armes.